Kon ñoo ko gisandoo. Talla Sylla, donc Baba Ndiaye dafa ñëw ak fin bu bees ngir rek gën a mun a yee sénégalais yi, nee na si ñett poñ yooyu, muy ville, muy commune, muy département. Alors dañuy door ak ban, monsieur le maire?
Waaw, xam nga dañoo wax ne am na 552 communes. Bindi rafetul nag. 552 communes ñoo am Sénégal. Waaye 552 communes yi yemuñu, maanaam tolloowuñu sañ-sañ, yemuñu. Ngir lan? Ngir 552 yi daf ci am 46 yu nekk ci 5 villes, muy Dakar, di Pikine, di Guédiawaye, di Rufisque, di Thiès. Alors su fekkee wax nañ la lii, ne la 46 communes nekk nañu dans 5 villes, commune am compétence, ville am compétence, li muy njëkk a tekki mooy 46 communes yi nekk ci 5 villes yi mënuñu am les mêmes compétences que 506 ya ca des, parce que des na 506 communes yoo xam ne nekkuñu ci ville. 506 communes hors des villes. Mooy Kaolack, mooy.